Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doon rek njabootu Jibi Mbaye mi nga xamante ne rek jamono ji nag ña ngay tasaaroo foofa ca division d'investigation criminelle nag la ñu mujjee bu ginnaaw 24 yi nga xamante ne rek Jibi Mbaye daat na koy def nag ci suuf. Kii di Bassirou Mbaye daat nañ koy convoqué ba noppi daal di koy bàyyi. Njabootu Jibi Mbaye nag jamono ji ma ngay daal di rek toj foofa ca division d'investigation criminelle di dikk ginnaaw 24 yi nga xamante ne rek la def ci biir suuf, ndaxte nag ne nañu daal njaboot ga ca jëmmi boppam rek benn parti ba ñoom ñooñu nag ak ay doomu Jimi Mbaye ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo nekk ci jàmmarloo. Maanaam daal frère Jimi Mbaye di wéy ci turu Bassirou Mbaye, moom ci jëmmi boppam lañu daal di accuser rek ne dafa daal di def ay jëf yoo xamante ne rek ay jëf yu doy waar la. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu lay xibaar, njabootu ki nga xamante ne rek moom moo nekk nem si yàlla Jimi Mbaye jamono ji nag daat nañu déposé ab plainte jëmale ko ci Bassirou Mbaye mi nga xamante ne rek frère la, ginnaaw ba ñu gisee ne rek dafa def violation de domicile ba noppi nag daal di def nag injure ak destruction des biens yoo nga xamante ne rek kii di Jimi Mbaye moom moo ko daal di woon moom. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag, frère am boobu moo yor carte nationalité d'identité am, yor caabi otom ak yenn caabi yi nga xamante ne rek ci studio am la. Ci naka noonu nag, ginnaaw bu ñu ko convoqué doon ko laaj foofu ca division d'investigation criminelle laata ñu koy bàyyi, kii di Bassirou Mbaye nag daat nay weddi tuuma yi nga xamante ne rek daat nañ koy teg ci kawam. La mu daal di xam ne rek moo di moom ci jëmee boppam am na ay bagage yoo xamante ne rek bagage yu personnel u Jimi Mbaye la, moom moo ko daal di yore, lu ci mel ni carte nationale d'identité am, caabi otoom ak ay caabi studio am, di kàddu yi nga xamante ne rek nee na daal kii di Jimi Mbaye moom moo ko joxoon laata muy dëddu àdduna. Ñii di plaignante yi nag, maanaam njaboot gi, la ñu daal di xam ne ni ki 26 ci weeru février ci atum 2025, kii di Bassirou Mbaye moom dafa daal di ñëw nag ci seen kër ga nekk ca diwaan bu Nord Foire, daal di forcer nag daal di dugg ci studio ba laata rek muy jël li nga xamante ne rek moom mooy serrure yi ba noppi daal di changé waat bunt bi. Ci naka noonu nag boobu lay coow daal di am, ndaxte nag moom ci jëmmi boppam rek ne nañ jot na jàppante ak benn goro ci Jimi Mbaye, maanaam daal kenn koo xamante ne rek jabaru ji jëkk, kenn koo xamante ne rek doomu Jimi Mbaye moom moo nekk jëkk xam. Ci naka noonu nag ñu daal di coy yokk ne Bassirou Mbaye moom si jëmmi boppam dafa daal di dem ak ay documents yu am solo, lu ci mel ni carte nationale d'identité kii di Jimi Mbaye ak certificat décès ak ay caabu otoom. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.